Bachar wax naa ko muy xasida ko. Am na ñoo xam ne sëñ bi ci jamonoy géej gi la wala ginnaaw géej gi la ko sëñ bi bind. Xalaa kulli xaal, 10 jagle yoo xam ne ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, moom la sëñ bi indi foofu. 10 jagle yi, jagle gu ci ne sëñ bi tëgg ci genn salaatu ala nabi. Salaatu gu ci njëkk mooy gii ñu doon jàng tey: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin lati maa waqaa zilluhu xattun ala turabi, maa waqaa zilluhu xattun ala turabi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jasaa'i wal xisaab. Kon salaatu gu njëkk gi mi ngi noonu. Incha Allah jotaay yii di ñëw danañ ànd ak yéen ci ñaareel bi ba fukkeel yi mat. Kon Sulamul Bushar, ku koy jàng ci kër, kër googu du jommi mukk, kër googu du lakk mukk. Ku ko am teg ko ci kër, kër googu du lakk mukk, du jommi mukk. Jàng gi ak am ko mu nekk ci kër wala mu nekk ci sa néeg wala mu nekk ci sa oto. Te am na yeneen ngëneel, danañ ci ñëw incha Allah ci jotaay bii di ñëw. Kon Cheikhul Khadim daal mi ngi noonu, lu ne def na.